Amis téléspectateurs, mbokki internet yi, tey ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Mbour. Ñëwoon nañ fi seet si le président mouvement Les Vainqueurs, Mohamed. Tey ma ñëwaat fii. Li ma fi indi tey mooy lancement calebasse des femmes vainqueurs. Ma fas yéenee ànd ak yéen, yéen ñii safoo di seetaan Jërë Jërë TV, jox leen exclusivité bi. Waa déjà ki nga xamante ne mooy président bi ñëw na, du ñu def lu dul dalal ko. Kenn dootu ko présenté ti, mais dama leen di bàyyi mu nuyu leen rek. Mouhamed, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo def?
Na nga def?
Tey Jërë Jërë TV dafa ñëwaat fekk si la ci beneen mënin, ngay lancé li nga xamante ne mooy calebasse des femmes. La ngay seetaan, lan ngay wax jigéen ñi lay seetaan?
Waaw Sofia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di wax rek ne ñun dañ fay nekk ngir defaral jigéen ñi. Te booy jàngal nit, booy may nit ki bis mu ne jën, nga jàngal ko nuy nappe moo gën. Loolu moo tax ñun les vainqueurs dañoo bari ay facettes. Tey nag ñu génn ci lancement calebasse ngir jàppale femmes yi ñu am autonomie, kenn ku nekk mën a demal sa bopp ci seen biir, ñuy liggéeyandoo, di jàppalante, mën a avancer, ndaxte ñoom ñoo yor société.
Voilà mbokk yi, da ngay ni seetaan Jërë Jërë TV, dinaa leen wax affaire yi nan lay demee A ba Z. Ki moo nekkoon ki nga xamante ne mooy président les vainqueurs, mais gis naa la présidente bi mi ngi noonu di ñëw. Mouhamed, merci, ma ngeen dem. Voilà, ku doon laajte Faly Ngoye ngi nii, ndax yaakaar naa ne bu ñu nee calebasse des femmes, ay femmes a ko war a tijji. Bu ñu nee lancement calebasse des femmes, macha Allah, su ngeen xoolee mbooloo bi nekk sama ginnaaw, ñu ay femmes yu am jom, des femmes battantes, ñu gëm seen bopp, ba tax na dañoo teg seen calebasse fas yéene jàppale femmes yi nekk Mbour. Du ma nee femmes yi nekk vainqueur kese, mais dans l'ensemble femmes yi nekk Mbour. Sans plus tarder, damay bàyyi ki nga xamante ne mooy présidente des femmes, ñu koy wax Ndeye Khady, mu présenté wu. Ndeye Khady, noo def?
Salaamaaleykum Sofia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Jërë Jërë TV, di la nuyu yaa say naataango, di nuyu sama jonga mayu ñaawul yi nga xam ne ñoo ma dooleel. Waaye may nuyu sama mag ji Sarr, ndaanaan la, garmi la, moo ma dooleel, moo ma jàppale. Waaye suñu wéeruwaay, le président Mouhamed Ndiaye ak mouvement les vainqueurs, kenn amul seen fay. Baba Konaté, Mamadou Sow Sidibé, Pa Iba Wade, bu ma limee damay juum, le grand Amadou Faye, suñu trésorier bu ñaawul bi, xam ne lu fi baax moo ko baaxal. Bàyyiwuñu kenn. Waaye suñu mama yi, ñoom Adja Sufi Ndooy, ñoom yaay Abi Ñang, bàyyiwuñu kenn. Moj Daañ Bamba, ah waa organisation, administration, ñoo ngi wax Souleymane Faye ak Baara, ne leen liggéey bi rafet na. Waaye yéen kenn du yéen, kenn du yéen.
Ndeye Khady, tey ñu ñëw gis sa première fois nga woote ci calebasse bi, mbooloo bi takku toog di la xaar, lan nga yëg ba nga yegsee?
Damaa bég, damaa kontaan, ndax nit amul lu dul ay nawleem, amul lu dul bésam. Te man sama yëf jigéen ñi la, yëfu mouvement les vainqueurs jigéen ñi la. Boo nee jigéen ñi tey, Baba Konaté day jóg taxaw, Mamadou Sow jóg taxaw, mouvement les vainqueurs ñëpp jóg taxaw. Waaye xoola nee ne Sarr ni mu jàppee waa jigéenu vainqueur, xam ne bëggul kenn des ginnaaw. Xoola Sadio, xoola keneen, xool keneen, ñoom ñëpp a ci yem. Kon mënuñu lu dil di jaajëfal le président Mouhamed Ndiaye ak mouvement les vainqueurs, waaye di jaajëfal Mbuur mi nga xam ne mooy sunu yitte, Sofia.
Doo lay jën.
Doo lay jën ndox.
Voilà mbokk yi, kii mooy Néné, moom aussi elle fait partie des femmes vainqueurs. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ndax waxtaan bi xaju ci entrée bi.
Dëgg la Sofia, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla tamit fi ñu bëgg a dégg yàlla nañu fa Yàlla yeggale. Di sant bu baax suñu président Mouhamed Ndiaye ak Sidi Ndiaye, ñoom Baba Konaté, ñoom Mouhamed Sow Sidibé, ku lim juum baa doo matal. Di ñaan Yàlla daal suñu lii yàlla na doon fierté bu baax ci ñun.
Les vainqueurs. Président mouvement Les Vainqueurs, Mouhamed Ndiaye. Juddoo Mbuur, yaroo Mbuur, màgge Mbuur, di doomi Mbuur, di sëtub Njanja Diop école 3, di doomi Alaaji Mor Ndiaye, di doomi Soxna Ndey Mbeng. Dale am njàngam fii ci école 3 ci quartier bi mu juddoo, yokke am njàngam ci CS2, waaye yokkaat am njàngam ci lycée Demba Diop bu Mbour, waaye njàng-njàng mu kawe ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye nag def concours bu sélectif ñu koy wax concours ENA, muy École nationale d'administration, génn fa ñu nommé ko muy inspecteur du trésor. Tey jii mi ngi nii toog sunu biir, Mouhamed Ndiaye. Kii toog dend ak moom di inspecteur des impôts, di servir ca Ndakaaru, di xaritam, di wëllëreem. Weer wi ñu génn la ko mujjee tudde doom, ñu juddu di ànd ba agsi fii, muy collaborateur am, di bras droit am, di seexandoom, seexandoom moom yëpp, ñu koy wax inspecteur Sidi Ndiaye, mi ngi nii toog. Kii mooy Papa Konaté mi ñuy way, c'est le coordonnateur national. Papa Konaté di professeur de mathématiques, di éducateur hors pair. Boo ko xoolee gune la, waaye borom sañ-sañ la, di jàngale ca sem bu sanc, di professeur de mathématiques, c'est le coordonnateur national du mouvement Les Vainqueurs. Kee topp sa moom, yéen a ngi dégg way bi ñu naan Amadou Faye, doomi colonel Faye. Kii colonel Ibrahima Sidi Faye mooy baayam, mooy trésorier général bu mouvement Les Vainqueurs. Waaye du como, ndax économiste bu mag a mag la, mu ngi nii toog. Kii dend ak man ci sama wet, moom ngeen di dégg su way bi di jëlaat deuxième phase, ñu naan Mouhamadou Sow Sidibé, mi ngi nii toog. Mamadou Sow Sidibé mooy porte-parole mouvement Les Vainqueurs, di ku Yàlla dimbali, di ku Yàlla baaxal, di nit ku am jot lool, disponible lool, malgré xam naa ni yàggu fi, day dem ak a dikk, waaye nee na président toog naa, dootuma dem ndax mouvement Les Vainqueurs. Kii collectif des mareyeurs la bokk, ensuite navigateur la, navigué na fu ne, fu ne, ci fu ne ci Sénégal ak ci sous-région bi. Mi ngi nii toog, Mamadou Sow Sidibé. Monsieur l'animateur, attention, lang gaa ngi bëgg a daar, ndax nag ku am gan da ngay tëraani, moo tax mu yaru lool, sedd lool, waaye du ca puuca. Borom bés bi, yaayu jigéen ñi, soxna Xadi Fay ngi nii toog. Soxna Xadi Fay doyoon na rek ñu ne aji man ñing mooy yaayam, doyoon na. Ndax nag ma ñëw tuuti, ma ñëw, ma ñëw, ndax nag lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Kii yaayam kenn dootu ko présenté Mbuur. Jigéen ñi fi mucc ñëpp di am jafe-jafe, yaayi Xadi Fay mi moo leen di dimbali, mi soxna man njing di bàjjanu gox, dëkk ca ginnaaw raay, nekk ca dépôt gaz ba. Kii waa doy na, ma ñëw, xam naa ni danga ko yéene. Damay bañ, damay bañ, damay bañ, damay bañ ñu defe ni soxna Xadi Fay ci muuraay bi day nit ku wayaf. Wayaful, jàng na ba am baccalauréat, am bac plus la yor, tayit def na formation ba qualifié ko, yor entreprise am di liggéeyal boppam, waaye jël lépp taf ko président bi ne ko yow laay àndal, yow laay jàppale. Mi ngi nii toog. Waaw, ndax nag boo nee un di nga ni deux, deuxième baa ngi nii toog, son saareen baa ngi nii toog. Kii mooy aji Nene Saar.
Aji Nene, Aji Nene Sarr doyoon na ci waa Mbour, ñu ne la kuy sa baay, nga ne Alaaji Ahmed Sarr, ancien maire de Mbour. Alaaji Ahmed Sarr, Alaaji Ahmed Sarr mooy baayam, waaye muy nit ku am jom, di jigéen waaye di jàmbaar lool, yor ay salon de coiffure am, yor ay boutique am, di commerçante bu ñu ràññee, di dem fu ne. Tey jii daa jël loolu lépp ne Khady Faye, yaay sama yaay, yaay sama njiit, yow laa wóolu, loo ma woo ma tàbbi ci. Ku goree ngi ni soxna Nene Sarr.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen baalu àq tam ci toogaay bu yàgg bi. Ku ne xam ne bésu tey kenn amul jot. 4 avril, sunu mbokk catholique yi ak làmb ji tey kenn amul jot, surtout yéen jigéen ñi ngeen bàyyi seen lépp ñëw toog, kenn dérangé wul, kenn yàkkamtiwul. Jërë ngeen jëf. Su ma paree ci loolu nag, di nuyu waa mouvement Les Vainqueurs, di jiital sunu président Mouhamed Ndiaye, di ci teg Amadou Faye, Amadou Sow, Amadou Sow Silibé, Mamadou Sow Silibé, Sidi Ndiaye, macha Allah, Nene Khady Faye. Damay bañ a lim di juum, waaw, loolu laay bañ, damay bañ a lim di juum, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di wax Khady Faye, Nene, li yombul de. Mun ngaa louer bâche, louer chaise, mais ay nit kenn mun leen louer. Li yombul de. Jërë ngeen jëf, seen taxawaay rafet na, kontaan nañ ci yéen. Di ñaanal nag sunu président bi, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Mouhamed Ndiaye, cin bu naree neex baxee xeeñ. Lii am na lu mu wone de, ndax salle bi man miin naa ko, fii sama kër la, fii miin naa ko. Salle bii lu ko feesal yombul, te macha Allah jigéen ñaa ngi toog, kenn bougé wul, kenn dérangé wul. Kon boog les vainqueurs, fii ku fi nekk rek vainqueur nga. Te defe naa ne Mouhamed Ndiaye su taxawee di doomu Mbuur, juddoo Mbuur, yaroo Mbuur, gis li nekk Mbuur mu naqari ko, mu taxaw ne li fi ne da ko bëgg a jëlee. Kon dama yaakaar ne fii kenn ku ne war ngaa mun a takk sa sër te xam ne Mbuur fépp a feebar, foo làmb rek day metti. Mbuur fépp a feebar, foo làmb day metti. Mouhamed Ndiaye, wax ji nag du mën a gudd. Lii ku mu doyul, defe naa dara du la doy de. Te nag lu waay di sumb te boole woo ci jigéen ñi doo dem. Preuve baa ngi nii, preuve baa ngi nii. Jigéen ñi lu ñu laalul baaxul. Preuve baa ngi nii. Man nag kontaan naa ba mënumaa wax. Waa Sonatel ana ñu? Jóg leen taxaw ma xool. Ana waa Mbour Séeréer? Ana waa Coose? Na ñëpp jóg taxaw. Macha Allah, macha Allah, kontaan nañu trop. Ana waa Tefes? Waa Tefes ana ñu? Macha Allah, kontaan nañu ci yéen. Wax ji nag du gudd parce que affaire bi defe naa tey Khady Faye la ak xale yi. Man damaa ñëw rek ci topp seen ginnaaw, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, kontaan naa, macha Allah.
Donc je pense que répétition bi jarul muy gudd, ndax ñun ñëpp xam nañ lu ñu fi indi. Yaakaar naa ne ku gis leket bi, tubaab naan ko calebasse, leeral na lépp. Tey nag di le 4 avril 2021, ñu lancé li nga xamante ne mooy calebasse des femmes vainqueurs, di ci ànd ak présidente Khady, di ci ànd ak aussi ak Néné ak toutes les femmes. Ndax yaakaar naa ni léegi toog dafa xewi, toog di ñaan dafa xewi, wala nga ne damay politique, su ma Mouhamed joxul du ma dem, dafa xewi. Ndax calebasse bi Khady yor, calebasse la boo xamante ne pour jàppale ñëpp la. Ndax bu ñu tegee calebasse pour ñu sotti ci la mu fees ñu séddoo. Te calebasse bi Khady teg, calebasse la boo xamante ne incha Allah Khady xam naa dina demaat ci gox yëpp décortiquer ko. Booy wax brave, ci femme la fekk baax.
Booy wax am jom, ci femme la fekk baax. Booy wax muñkat, ci femme la fekk baax. Donc calebasse bi nga xamante ne mouvement Les Vainqueurs dañoo toog xalaat ko, présidente ne man mii jigéen maa koy teg, ndax lu jigéen jiitewul du baax de, lu jigéen jiitewul du baax. Donc yéen ñi nga xamante ne yéen a dëkk Mbour, yéen a gëm mouvement Les Vainqueurs, yéen a gëm ki nga xamante ne mooy Mouhamed, waaye doolee jën ndox, yéen a tax kii am fit muy Khady. Khady su amee fit yéen la. Discours bi jaru muy gudd. Bu ñu amee suñu denrée suñu kër, am suñu ceeb, am suñu dëwlin, bu ñu suñu jëkkër joxul dépense sax 500 francs keccax sax togg na ceeb bu neex, n'est-ce pas? Sans plus tarder, damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Khady mu eggali discours bi. Di leen wax nag, vous êtes en partenariat ak Jéeri Jéeri Production, ndax doolee jën ndox ñëwoon nañ Mbour. Mouhamed nee la loo def dañ ciy ànd ak yow. Loolu moo tax tey ñu ànd ak yow encore, comme ni ko Talla waxee, Mouhamed ba mu jël mairie Mbour, Mouhamed ñu nag yow ba pale.
Asalaamaaleykum jigéenu vainqueur, asalaamaaleykum soppey président Mouhamed Ndiaye. Waaw, wuyu leen ma yéen jigéen. Asalaamaaleykum. May nuyu Sidi Ndiaye, di nuyu bureau mouvement Les Vainqueurs ngir bañ a guddal, waaye di nuyu sunu yaay Sophie Ndoye. Ku amul wéeruwaay da nga yomba ba max, te mag mat naa ba cim réew. Mag du demee dooleem, waaye dina demee xolam, dina demee it xelam. Kon ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal taxawaay bi yàgg. Ñoo ngi gërëm jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement Les Vainqueurs. Ñoo ngi gërëm sunu yaay Abiñang, ndax jigéen ñi mënuñoo jeex. Ñoo ngi gërëm sunu yaay Kati Sarr mi nga xam ne moom la président Bruno D'erneville indi. Damaa ne saa yu ma absenté ci terrain bi fii ci Mbour, maa nga ca Foundiougne di liggéey ak jigéenu jàmbaar, di liggéey ak bàjjanu gox, di liggéey ak yaayu jigéen ñi, di liggéey ak ndeyu baayo yi, di liggéey ak yaayu taalibe yi, mooy aji Kati Sarr. Waaye damay wax ak sama jigéen ñi ak ñii ma àndal ak sama kilifa yi nekk ci ginnaaw. Bàyyiwul na sama mag bu góor, sunu xalifaa ngi nii toog, ànd ak ay rakkam, ànd ak ñépp. Ñu dalal fi koo xam ne monsieur Ibrahima Dramé de l'UNCS jóge ba Dakar, mu ngi nale toog. Kon bàyyiwuñu kenn, ku lim da ngay juum. Waaye nag dafa am koo xam ne boo waxee dinañ la dégg. Léeg-léeg nga doon jiit te doo mën, dangay ragal. Foo nekk am na ku la ñemeloo. Man Néné Sarr moo tax ma ñeme. Dama sonal Néné Sarr ba lu may def ne ko Néné jógal. Néné sonnul, bañu bañ na ko ba sama yaay la may wax. Kon Néné, maa ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla nga yàgg te wér. Gis nga ànd bi, ku ko yàq sax bul feebar, na nga dee bañ suul la ñuy soog a yëg ne gaañu nga. Damaa bëgg képp kuy jigéen gis boppam ci leket gi, ndax dama ne jigéen mooy yaay, jigéen ñee yor kër yi, jigéen ñoo yor borom kër yi. Dama am benn slogan: góor bu fi toog ñeme ngaa woo sa jabar ne ko aw ma dépense, waaye benn yaay du taaj ay doomam ne leen amuñu añ. Kon jaaraamaa jigéen. Waaye calebasse bi dañu koo formé ngir président Mouhamed Ndiaye. Bu fekkoon jigéen ku ne këram may ko 200 du dem. Ñu jël groupe am nu ñu leen defal te accompagner wu ñu leen du dem. Président Mouhamed Ndiaye ci formation yi, waaye président Mouhamed Ndiaye ci calebasse yi. Kon calebasse bi, ku ne calebasse ne mouvement Les Vainqueurs dina la seet si. Waaye Sofia, calebasse bi dafa am lu mu wund, ndax gis nga nit boo demee ci moom, léeg-léeg nga fekk koo xam ne amul doole. Sofia li mu leen expliquer 100 ba ak 1000 francs ba exemple la, yàgg naa di ko wax. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu, koo dem mu ngay liggéey. Xam nga oto buy daw lu ca baax puus, boo ca tegee loxo mu dem. Kon calebasse bi dafa ñëw ngir puusal ma suñuy jigéen. Calebasse bi, président Mouhamed Ndiaye du ñu bàyyi ñu fiy ñaaw, du ñu bàyyi ñu bëgg di leb, du ñu bàyyi ñu ñaan keneen ku dul moom. Dina am ñu mu def ak ñun ba suñu calebasse bii buy ñëw ñu ñeme ko. Loolu mooy njariñu calebasse bi. Nañ ci àndandoo bokk ndey ak baay. Démb ak barki démb bu ñu daan añ dañu daan bokk bool.
Fa la ñuy waxtaanee di def lépp. Président Mouhamed Ndiaye daa soxla ak njabootam ci calebasse bii. Li ñu bëgg bi di ko fi deewoo, di ko fi amee, di fi jéggalante, di fi namanti ko, di fi xaritoo. Tàccu leen yéen jigéen. Moo tax nag du ma guddal, ndax tey lancement bi la, anniversaire ba yal na nu ko fekkee bu kenn manqué. Bu ñu demee ba di ko anniversaire al, yal nañu tiire fii am ci biir màkk. Leket gii say dooma la ko jox di sàkku ñaan. Nit amul lu dul waajuram. Dañoo lancé suñu tàmbalee ngi nii, dañoo bëgg mu law te doon ndey ja. Bu ñu la tëbee du ñu def dara lu barkeel. Leket gii dañu la koy jox. Yaakaar naa ceeba ci nekk ak suukar ak xorom. Na lépp neex ndooy, na lépp law, waaye na barkeel ba sag njaboot nga gis leen. Kenn du ñëw jooy ne la yaa su fi aw ma nangam. Danga koy gis xolam sedd, yow it sa xol sedd, ndax ndey ak doom daa jege. Moo tax leket bi waa mouvement Les Vainqueurs ñoo la ko jox di ci sàkku ñaan.
Ñu am xat-xat ba teewuñu ci bisu tey bi, ay vainqueur tigi ngeen. Bëgguma tudd tur tey, ndaxte ñi fi nekk ñépp kenn ku ne am na foo toll ci man, te su ma bëggee tudd mën naa bañ a matal, te bëgguma kenn mer, ndax yéenay samay xarit. Mouvement Les Vainqueurs dafa juddu ndax bëgg a dimbali jigéen, ndax dimbali jigéen mooy dimbali askan, dimbali jigéen mooy développement société. Ku dimbali jigéen rek dimbali nga askan lëmb. Moo tax fu may dem di wax yenn saa yi sama gars yi dañuy mer sax, may leen man jigéen ñi laa àndal. Mënuñu bis bu Yàlla sàkk ñuy may nit jën walla di ko may xaalis. Li ñu mën mooy jàngal leen nu ngeen di nappe, ndaxte bu ngeen mënee napp ñun ñëpp ñu suur. Loolu moo tax ñu tàmbali defal leen ay formation pour ñu ci bëri. Xam naa ne du yàgg dara bu soobee Yàlla, coordonnateur dina dox loolu pour seen attestation de formation yi ñu jébbal leen ko, ndax ngeen mën a wéyale, ndax dina ci am solo. Dina leen wax naka lañ koy defee, ndax kat mënal sa bopp moo gën foo toll ñu lay mënal. Maa ngi am mbégte bu baax, xam naa ne guddi na tey da ngeen a war a toggi reer, sëñ yaa ngi xaar, waaye xër bu ngeen xër ci mouvement Les Vainqueurs ak yitte du ngeen jox man mii nga xamante ne bii maa ko jiite, moo tax boobu ba léegi li toogaay bi yàgg yàgg, li muy metti metti, yéen a ngi toog di ko àndandoo ak ñun. Kon mënuma leen fay, Yàlla mi am fay Yàlla na leen fay. Te lii ñu tàmbali tey Yàlla na lawal lawal law ba fu ko jigéen déggati ci Sénégal daw ñëw. Te mën naa nekk, ndax kenn ku nekk ci yéen am nga capacité ak compétence boo ko yóbboo ba mu kawe. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.